Dikkati naa. Wolof Njaay nee na wax waxaat du bari wax. Turbine yéene kaay ne moo taxit ma wax teg opposition bi àndandoo dund tàqalikoo faatu fayal laaxu. Lii mooy dëgg. Tu da ngeen di du ngeen booloo àndandoo xeex président Macky Sall mii mu able. Kon kay waajal leen seeni kàkk te xam ni nal gi moom waxuma la jeex tàkk, waaye Sall moom daf leen di bërbëral diri jagat jagatee yóbbu fa ko saf. Du da ngeen ni du ngeen booloo politique moom du ngeen ci exister ci réew mi fayal laaxu. Ngeen ni du ngeen booloo fa Sall di jëmee gi yéen sax du ngeen ko xam. Opposition Sénégal, Tribune yéene kaay naan leen booloo leen, lu ko mooy président Macky Sall day nii la leen di def. Yéene kaay bi naan man déet, bul ca yegg, yow daal neel ñu booloo rek. Ma ne ko du Tribune yaani nañu teg mer gi fee, mu ne ma waaw. Calcul politique yi ñu daal di sànni fële, waaw. Ku nekk la la neex ak la naqari sa morom nga gas ba mu xóot suul, waaw. Kii laay bés mu jàll, keneen ki dama koy naj, waaw. Yéene kaay bi ne ma loolu lépp nag bu ñu ko deful faatu laa wax. Faaw ñu booloo contre parrainage bi, faaw ñu booloo xool bu baax a baax nees def ba daal di yeesalaat code électoral bi. Bu ñu ko deful, yéene kaayub des média bi ne da ngeen di faatu laa wax. Critique yéene kaay naan man tey troisième mandat bi dina jafe lool, ndax ñoo wër Sall ci boppam ñoo ci ànd ak détermination. Le Témoin yéene kaay ne ma demal xool Abdoulaye Dieye, njiital AIBD, 250 ci signature la daal di wut, di pétition yoo xam ne dafa wut ay nit ñi leen xaatim leen ko. Su dee ci réew mi ngeen dëkk bokk ci bëgg président Macky Sall faluwaat ci beneen 5 at, xaatim leen lii. Dieye naan leen képp koo xam ne bëgg nga président Macky Sall yeggali lam fi door ci réew mi, chantier yi yegg 5 at yi ñu jëm, moom président Macky Sall daal di avancer réew mi. Dama ne la pétition bi xaatim ko. Le Témoin ne ma 250 000 xaatim loolee la Abdoulaye Dieye amagun ngir président Macky Sall resté. Tribune yéen kaay ne moo taxit Sall day boo moytul candidature am bi dina ko samp, ndax pétition ngir beneen quinquennat ñi ngi koy jëmmal ci réew mi. Le Témoin naan kon waaye waa bitim réew ña nga naan kon Sall bul ko laal, bul ko jege te bul ko jéem. Sud Quotidien naan ak ak yelleefu doomu aadama ci réew mi la ñu tëñ-tëñee, tension yi bari lool ci wàllu politique. Troisième mandat bi ay gaayam di ko forcé. Nasaraani nee ñu président Macky Sall arrièreal, Sall bàyyil mu sedd, bul ko jéem. Sud naan maan ñaari député yu France ñoo daal di dem ca Quai d'Orsay riig fa nag kaawu Sénégal, naan moroomu tubaab yi xool leen lii la Sénégalais yi di dund saa si tembe ak nguuru président Macky Sall. Département bu américain bi moom dañoo jaaxle ci réew mi. Tribune naan kon jaaxle waale ci Mansour Faye. Le Témoin yéene kaay naan kon may ma ma yëgli tubaab yi nee ñu président Macky Sall waxul waaw, waxul déet, te waawam rek mën naa taal réew mi. Xam nga Sénégal dafa nekk réew moo xam ne mi ngi sukuraat. Sall bu nee damay laataa mu yegg ci teg troisième mandat bi, boo moytul réew mi jëx-jëxi ci réew moo xam ni ñi ngi compter ay faatoom gannaaw manifester yi nga xam ne opposition baa ngi koy def. Réewum Sénégal ci anam woo xam ni ñaaw na lool, réew moo xam ni guerre baa ngi fi mel ni tulleeg Maali, réew moo xam ne yoon ci boppam dañ koo abali gët, naan ko xoolal fii mu xool, jàppal kii mu jàpp, bàyyil kii mu bàyyi. Xam nga nag Sénégal fi mu toll nii, démocratie si boppam ku ne am na fi, da ngay wax lu la saf. Te ay xaritu Sénégal ci bitim réew yëg nañ ko, rapport bu département américain bi. Waaye tam 104 ci ay kàngam yu nekk fii ci Afrique, nekk ci Europe, nekk ci Amérique, ñaari député yoo xam ne ñoo nekk ca France, ministre bu Europe bu affaires étrangères, ñoom ñëpp dañoo jaaxle ci réewum Sénégal. Xam leen ni nag dal ci boppam moo amul ci mim réew. El Assane Sall ci Tribune yéene kaay naan ci troisième mandat bi ndax Sall ngaari lam tooro buur géde mën naa def ci réew mi, wala it réew mi jéggal ko, baal ko loo xam ne nangaluñ ko woon wàdd. El Assane naan kon même bu légalee Sall bàyyil, ndax yaa jàkkaarloo woon ak Sénégalais yi naan leen yaa ngi ci sa ñaareel bi mandat. Même bu légalee, El Assane ne ko Sall bàyyil, ndax 2011 deewuk Mamadou Diop fi la la fekk nga àndandoo xeex ñetteel bi mandat bu wàdd bi, ñu xeexle la ko ba fa fal la. Même bu daganee, El Assane naan kon bàyyil Sall, ndax réew mi nag jaxasoo na lool, lëj na ba mel ni wëñ, faatu yaa ngi bàyyeekoo fu ne, manifestation yi di tukkee fu ne. Boo fi waxatee waxi mandat moo fu nu jëm. El Assane naan kon nee ñu jinne lu mu màggat màggat de sa ngelo ji goo xam ne jommal na gune, waaye sa ngelo ji gii boo moytul Sall day taal réew mi de. Foo nu mën a wiiri wiiri ba ndar fa jaari, xamal na ci taal réew mi daal ngay mujjee boo waxee waxu beneen mandat. Tribune yéene kaay jox kàddu COJER bu Géejawaay, mu naan déet. Mamadou Yaaya ba naan lu ñu dal saa si tembe opposition bu réew mi moo ñu ko teg, waaye tam benn pàccuk société civile bi nga xam ne mi ngi ci réew mi, société civile boo xam ne Pastef ak i gaayam bu ñu yàq du wax, waaye bu yoonu réew mi defee liggéeyam ñu tàmbalee mbel-mbel, ñuy saaga suñu kilifa diine yi ñu ne pat, di ŋàññ askan wi ci seen biir ñu ne pat. Bu état bi ne ordre laay bëgg andi ci réew mi ñu wax. Le Quotidien, Le Quotidien naan saraax ma xamal leen Ousmane Sonko nag Bulletin de santé am ña koy faj foofee ca suma ñëpp nee ñu yëguñu tinuñu. Médecin nee ñu traité wuñu Ousmane Sonko. Personnel ba nee ñu beneen équipe spéciale moo koy traité. Laaj ba samp mooy kan moo faj Ousmane Sonko? Les Échos ne kenn xamul. Ba nii kenn mënta teg loxo ci koo xam ni nee ñu mooy faj Ousmane Sonko, ndax suma nee ñu kenn ci ñoom faju fa Sonko. Docteur ñaa moom faf daal dinañ koy jàpp. Libération xamal ma ne arrestation yi kay mi ngi mel ni tulleeg màlle. Ca Medina Njaj pe la gendarme yi daal di jàppee docteur Babacar Niang, maire bu Kër Massar Sud. Ñang ci tànk jàpp ko. Lu toll ci 247 ci nit yoo xam ne bokkoon nañ ci manifester, ñoom it boo moytul daañu soobu ci information judiciaire. Libération yéen kaay ne ma Antoine Félix Diome ma nga naan magasin jàmbur yi nga xam ne yàq nañ ko, caxat-caxatee seen moroomu sénégalais ni ñoom, yàq seeni bagage, yàq seen yëf, lii taxuta doon patriote. Yéen kaay bi naan maan Mamadou Ba day faat nañ ko ca Bignona. Waajuram wu góor naan lenn dongu laa sàkku lenn, sama néewu doom nan ma ko jébbal comme rayal nañ ma ko. L'Enquête ko di jéene en tout cas ray yooyee Benno Bokk Yaakaar joxoñ ci baaraamuk tuuma kenn ku dul Ousmane Sonko. Nee ñu daanu jël ab plainte jor ko Ousmane Sonko. L'exclusive yéen kaay naan leen lu ngeen jiiñ jiiñ Ousmane Sonko, bu leen fàtte ni président Macky Sall moo jiite réew mi, waaye Sonko daal moo jiite askan wi. Tribune yéen kaay mel ni ku naan kon ba raw Bougane Gueye Dany, moom mi nga xam ne saa si tembe fuy metti ci askan wi moo koy bës tam te di sulli mbóot yi, te naan réew mi lu leen metti naqari na ma. Malick Gueye bu Parti populaire naataange naan leen dama ne ni ngeen maandoo ci 98 milliards yu Bougane yii, lii day jaaxal na ma. Ngeen noppi ci dénonciation yii, 98 milliards yoo xam ne nee nañu leen Sénégal moo ko moom, sénégalais yi moom ko, kenn waxu ci, ñëpp ni pat. Lii daal bizarre na te suspect na. Ku ca lekkul na wax, ku askan wi ñor waxal, ku xam ni xaalis bii ci askan wi la nar jëmaat ci réew mi, ñun ñoo ko bokk, dama ne waxal. L'Indépendant yéen kaay naan Bougane nee na du ma bàyyi de, ndax 98 milliards yi moom kokki rek maa nga jegat jegatee Mansour diggante OFNAC ak Cour des comptes. Xaalis bi ci boppam ñiy leblewaat ci banque di ca am ay intérêt di séddoo, xaalis bi dafa war a génn, sénégalais yi boroom. Tribune yéen kaay naan man Mansour moomee benn rapport bu département d'état bu Amérique daal dina ko ni nii. Mamadou Lamine Diallo bu tekki naan réew mi day fi mu toll nii baye boo ngeen gëm ni coffre yi ci boppam amul xaalis. Tribune yéen kaay naan déet, PSD moom ma nga ca blël outil partenaire yu ci mel ni DRFJ, Promise, FNCF, FONGIP ak yeneen ngir xool nag nees def ba financé soxna yi nga xam ne ña nga ca diaspora ba. Sall dafa ne nañu gës jox cër ñene ci diaspora ba. Soxna Naata Samb Mbàkke ñëw ci réew mi utal leen financement, fas yéene ci ndaje mii daal di xool nees def ba soxna yi nekk ci diaspora ba gis seen bopp, fees jàppale leen nit ba nu mën a aw seeni borom kër. L'évidence yéene kaay naan maan ca njaga ñaawit maire ba Tening Seen ma ngay équipé groupement de femmes ya di leen taxaw ngir ñu mënal seen bopp. 24 heures yéene kaay naan waxtu woowu ña yëngu ca yoon daal dinay soobu ci 3 fanu grève. Las yéene kaay naan kon QSMC daal dinay tàmbali xeex beeg nguur gi. Sud Quotidien ni ma diggante wér gu yaram ak jàng mi ci réew mi day grève yi tàmbaleeti na. Booba tës yaa ngi ci réew mi. Las ne ma benn mineur bu am 15 at moo tëbee ci premier étage ngir daw ab viol. L'Observateur ne ma ca Kédougou 280 ci soxna trafic sexuel lañ leen di forcé, waaye 1500 ci ñoom ña ngay liggéey jaay seen bopp. Yéen kaay bi ne ma ca Sébi xotaan it waay ji nekk ci lune de miel ak ñaareelam moo jël rakku aawam mineuram daal di koy violé. Source ne ma ca Kolda yu ñaawa fa am ay néew yu ñuy sulli. Bu étudiant bi moom xam nañ ne xëccoo moo ci amoon diggante yaay beeg baay bi ci fuñ koy denc, terewul keneen sulli nañ ko daal di dagg lépp ca yaram ba bàyyi fa yax yaag bopp ba, te ña ñuy sulli yëpp diggante janvier ak mars lañ leen fa denc. Cay réew mi, Tribune yéen kaay naan maan ñi ngi jub koor gi te njàqare daal dinay juddu ci suukar soo xam ni manqué na. Sud Quotidien naan maan ak lu mu metti metti, jàpp leen ni ëllëg boo moytul réew mi ñëppay woorandoo. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yandoog jàmm.
Ku engagé wala mais bu doon dem enregistré da lay naan tant que woowuma la ne la am naa ngànt wala mënumaa ñëw. Jàppal ne dinaa ñëw. Te souvent diggante 3 heures 4 heures du matin lay ñibbisi. Mais teewul journalu 8 heures dina ñëw assuré ko. Journalu 13 heures bu ko jaree dina fa toog assuré ko. Mu wuute lool ak génération bu bees bi nga xam ne bu ñu demee fii fee ñëwaat rek ñu ne la sonn naa bu ma programmé tey. Mais moom engagement boobu la amoon ci liggéey bi. Donc ku nangu kilifteef, parce que hiérarchie da nga koy reconnaître, xàmmee ko. Moom gaa moo ñu mag ci ay at, mais nangul nañu sunu cër bi nga xam ne moom la Yàlla dogal ci ñun. Donc loolu ñëpp seedeel ko ko. Li foofa na wax mënuma ci dolli dara, parce que looloo nekkoon Mamadou Ndiaye Doss. Leneen li également, peut-être ñu bëri dañ ko xamee ci presse bi, mais bi mu dëddoo dégg nga témoignage yu bëri yoo xam ne ay nit, des gens de la société civile, des Sénégalais ordinaires, les mouvements associatifs, les associations religieuses, ñëpp di seede dem bay jubale ay nit. Loolee nga wax ci biir kër gi feeñ na ba ci biir askan wi. Parce que da daan gis ay situation de tension, ay situation xiiroo ak ŋaayoo, mais moom dina ci wax, dina ci dox ba jàmm mën a am te ñaar ak ñett du ñu yëg. Ñu bëri seede nañ lool ci moom. Donc ñuy xalaataat une fois de plus soxnaam si mu fi bàyyi, Aïda, di xalaat xale yi mu fi bàyyi, di xalaat également waajuram bu jigéen, di xalaat ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi ci njabootam. Di leen masawaat bu baax a baax a baax, di yeesal njaal. Et puis di ñaanal moom Mamadou Ndiaye Doss, mënuñu ko fàtte. Ñaanal ko fa mu ne na ko gënal fuuf àdduna gi nga xam ne fii la newoon ak ñun.
Allahumma amiin.
Yàlla jéggal ko te teeru ko ca àjjanaam ja gën a kawe.
Allahumma amiin. En tout cas message yi mi ngi wàccee fu ne, ku ci mel ni côté diaspora bi également ñoo ngi jot seen i message. Président bi, présidente bi Ndeye Naar Thiam nee nañ côté diaspora bi da leen daan jàppale ci lu am solo. Ndax daanaka daan na def émission yi.
Ci lu wér.
Njaay Njaay ñëpp la woon.
Ci lu wér.
Ñu leen di jaajëfal ci ñaan yi, am na solo parce que loolu lañ ko desel. Nañ ko ñaanal bu baax. Ñu waxtaanee kon leneen lu soxal bi la jotaay xibaar mu di Coordination des musulmans du Sénégal. Ñoom démb sénti nañu weer yi, waaye daanaka gisuñu ko fenn ci gox yeex gox goxaan yi ak réew yi dendandoo yi. Looloo sabab jël nañu dogal na ñoom alxemes la ñuy door seenu koor. Serigne Talla Diop bokk ci commission d'observation croissant lunaire bu Coordination des musulmans du Sénégal, ay kàddoom ak Younoussa Baldé.
Gannaaw bañ ko gëstoo ci biir réew mi di Sénégal, gëstu ko tam ci biti réew, yëg nañ ni weer wi feeñut. Kon ci loolu, suba ci àllarba ji tolloog 22 mars 2023 mooy mottuli weeru Shaabaan bi, mu nekk fanweereelu fan. Gannaaw ëllëg muy alxames la 23 mars 2023 mooy bis bi nga xam ni ci lañuy tàmbali weeru koor bi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangu ñu nangul leen.
Xanaa rek di fàttali ni kon commission nationale bi nga xam ne ñoo ngàlloo seentu weer wi, ñoom ci boppam tey jii la ñu fës ne seentu ngir xam ndax dañuy door li nga xam ne mooy koor gi ëllëg ci alxames ji wala àjjuma la ñu koy door. Lépp daañ leen si gindi si suñu yeneen jotaay yu xibaar. Wàccaayu koor gi, ñàkkum suukar gi jàppale ne kon tiital na waaye jëfandiku yi, ndax boo doxantoo ba sa Liberté 6, sa marché ba, daanaka teggat suukar jafe na lool. Situation la bu nga xam ne nii jaaykat yi ak jëndkat yi ku si nekk xamul ani lan moo ko sooke. Ñu ànd seex reportage bu Safietou Bandiaye, Abdou Malick Thioune.
Six benn magasin, ñaar, ñett suukar amu fa. Mu mel ni nag ñàkkum suukar bi lu am la.
Suukar non, suukar amul. Suukar nag xaw nañ kaa gi am de.
Suukar de actuellement nag moom awma ko, waaw.
Suukar pëndëx bi moom kenn gisatu ko, suukar beg bi moom tuuti tuuti. Mu mel ni fournisseurs yi ci seen bopp ñoo amatul suukar bu ñu jaay.
Li ci ëpp dañuy am par tuuti, dañuy jéem a fexe client yi kenn bañ a mer.
Te ne ñu ngi waaj door li nga xamante ni moo di weeru koor bi.
Muy producteurs yi di grossistes yi, en tout cas détaillants yi it koo ca waxal mënula wax lu leer ani lan moo sooke ñàkkum suukar soosé. Alla Dieng, directeur exécutif bi UNACOIS Yeesal, ni kon nag faw su weesoo yokkum production bi nga xam ne ñu ngi koy sàkku ci Compagnie sucrière sénégalaise bi, faw ñu réorganiser circuit bi jëm ci séddatle suukar gi. Alla Dieng ay kàddoom ñu teewlu ko Alassane Balde.
Di produire matul li Sénégalais di consommer, donc toujours dana am lu ñuy importer. Négligé wu ma li ñu investir, mais ba léegi jotaguñu autosuffisance alimentaire, te loolu lañ signé woon ak waa réew mi. Ba léegi nag non seulement li muy produire doyul, mais day obligé di importer comme ni commerçant yi di importer. Ku nekk aussi day rejeter bal bi sa morom, kii ne diw la, kii ne diw la, kii ne diw la, kenn du ko nangoo féete woo. Malheureusement loolu constat la, noonu la amee itam. Waaye loolu su amee, di sonn mooy ki consommé. Bu marché bi gën a ubbeeku, produit bi gën a dugg ci réew mi, njëg gi mën naa wàññi ko wala mu taxaw. Waaye su fekkee ne produit dafa wàññi ko rek, njëg du taxaw mais day yéeg. Kooku moom moo gënul ci kenn, parce que ñun tam ay consommateurs lañ comme yeneen Sénégalais.
Ndax xam ngeen ne kon Compagnie sucrière sénégalaise ñu ngi distribuer bés bu Yàlla sàkk 13 000 tonnes ci suukar. Du samay kàddu, Bamba Ndaw mooy ni xamle, moom mooy directeur bu commerce intérieur. Nee na nag ay jafe-jafe am na ci wàllum approvisionnement bi ci wàllum suukar ci marché bi, waaye jël nañu seeni matukaay. Ñu teewlu ko.
Nañ jafe, mais jafe-jafe ji gis nañ gàllankoor ba ñu toll ñu ngi koy saafara. Jàpp nañ ni fu ñu toll nii ñoo ngi fexe ba CSS livraison bi yokkumante nañ kii bi, ndax kuy dem bay livrer 1300 tonnes par jour. Suukar si mu ngi ñëw, ñoo ngi koy topp di xam fu mu jóg ak fu mu jëm. Incha Allah jàpp nañ ni suur balaay yàgg rek suukar si dina kañ. Xanaa rek di rassurer Sénégalais yi rek mais bu nu jaaxle, bu leen tiit, dinañ fexe ba suukar si dina jot, dina agsi ci koor gi incha Allah.
Mu ngoog, dafa mel ni kon nag Simon, ngalax bi moom faw mu saf suukar. Xaw ma nag koor gi, mais ngalax gi faw mu saf suukar.
Ngalax bi, parce que bu suukar manqué nii également da ngay xalaat sa bopp. Koor gi également, comme koor gi ñëw na, ñun xam nañu même bu dul période koor sax, lii nit ñi di jëfandikoo ci suukar dafa bëri. Ay 10 000, 11 000 tonnes presque 3 mois yu ne dafa bëri, wala weer wu ne dafa bëri. Kon mu won la importance bi nga xam ne suukar jël na ko ci sunu alimentation, donte nag am na feebar yu bëri yu ci laxasu, mais taxul askan wi tam wàññi suukar. Mais lii yëpp, Mambay, da lay won ne circuit commercialisation bu Sénégal moo am problème. En tout cas ci suukar si wone na ko, parce que bu la compagnie sucrière waxee ne suukar baa ngi fi, mais ana ñi ko war a jënd ci loxoom? Mooy importateurs yi, mooy commerçant grossistes yi ak demi grossistes yi. Ñoom ana ñu? Ñoom dañ lay naan buñ ko jëndee day des suñu loxo, parce que borom boutique yi nee nañu ñoom bu ñu jaayee amuñu ci dara, amuñu ci dara, parce que nit ki xëy na bu la jaayee dina ko defal ci mbuus wala defal la ko ci këyit wala yooyu yëpp, te yooyu yeneen intrant la yoo xam ne du feeñ ci njëgu suukar si nga xam ne moom la lay jaay. Donc moom bu la jaayee day perte, parce que la mu fa mu la koy defal justement da koy jënd wala mu lijjanti ko, te loolee tam feeñul ci njëgu suukar si. Lañ lay wax ne kon bu ñu jaayee dañuy perte, tax na ba ñenn ñi préféré nañu bañ ko jaay. Looloo waral mu manqué ci boutique yi, mais suukar am na ci biir réew mi. Léegi nag lan mooy problème bi? Ala Dieng wax na ko, il faut ñu xoolaat circuit de distribution bi, il faut également peut-être ñu xoolaat marge de bénéfice yi. Mais bu ñu naree xool marge de bénéfice yi, consommateur bi, muy yow, muy man, muy Mamadou Fofana, muy ñeneen, ñoo ko nar a fay, parce que suukar si kon day gën a cher. Est-ce que loolu baax na pour ñu continuer ci? Mais li leer ba leer mooy suukar saa ngi fi, nañ ko génnee, nañ ko fexee jënd, na état bi réguler marché bi, na état bi wut ay pexe, parce que yëf yaa ngi ci loxoom. Moom moo fi décrété woon baisse des prix, na fexe loolu ñu koy appliquer.
Ci yoon.
Consommateurs yi gis ci seen bopp, koor gi ñu mën cee dugg ak jàmm, génn ci également ak jàmm, jafe-jafe bañ am.
Lu am solo moom du Fofana, ñàkkum suukar si.
Xam nga mbir yi, Simon sax day wax ay réseau de distribution, mais xam nga le mal il est profond. Tu sais pourquoi? Heure bu ñu jubloo fête, spéculation day am. Loolu jaaykat yi.
Baa du tayeef la.
Du non, dama ne la tàmmal nañ ko Sénégalais yi. Et compagnie sucrière sénégalaise, 15 000 hectares dañ ko jox. Ku ko moom ci tubaab la. Muy bay du ñu produire ci at mi 140 000 tonnes la ñuy jox. Et tu sais les besoins yi nga xam ne moom la Sénégal di am pour couvrir at bi yëpp, c'est combien? C'est 240 000 tonnes. Loolu mooy indi lu ñuy wax DIPA yi nga xam ne après ministère du commerce da koy signer ay nit pour ñuy dem jëli suukar indi ko fii. Waaw, léegi bu ñu jëlee suukar boobu indi ko, ñan ñoo koy jaay? Ay étranger encore ñoom ñoo koy jaay. Mais vous pensez que loolu dina ànd ak lu ñuy tuddee patriotisme économique? Mais mënul nekk. Loolu mën na ànd ak lu ñuy tuddee souveraineté, parce que ñun li ñu war a jëlal en charge suñu bopp, war ko gérer suñu bopp, mais duñ ko gérer. Bu fekkee le petit commerce ak yeneen ak yeneen lépp, compagnie sucrière étranger, ñiy jaay détaillant étranger, mais ñooñu mënuñu sa waay bëgg a nekk fii ànd ak ñun ci ñun la ñu bëgg. Fulla gi nag moom mooy suñu autorités yi ñuy wax taxawul ay woy non, dinañ rétablir l'ordre, non, jàpp leen ne lépp. Xolal, dama ne la à chaque veille de lu mu mënti doon, lii dinañ ko dund ci spéculation, parce que suñuy autorités yi dañoo faible, jéemuñu trouver alternative par rapport ak le dictat bi nga xam ne mooy bàyyikoo ci commerçant yi ak étranger yi, mais dañuy bàyyi ak sénégalais yi ak ñoom ñuy dund seen kaw. Loolu moo fi am. Et suukar nee nañ xaw ma la, suukar si mi ngi ci biir ñoom ñu denc. La ñu bëgg moom mooy nee nañ wàññi bi nañ mënul appliquer. Pourquoi wàññi bi duñ ko appliquer? Et suukar kon ba mu doon yokk boobaak léegi, pourquoi léegi bu ñu waxee nañu wàññi ñoom duñu wàññi? Et bu yokk amee ñu kontaan ci yokk suukar bi.
Doy na waar, nañ ci bàyyi xel bu baax. Jamono joojee 5 at la ñuy jëmmal seen 5 ans d'existence, mu di waa DER/FJ. Def nañu seen bilan nag, lu mu gàtt gàtt jàppale ne kon 110 milliards, jàppale ne kon joxe nañu ko, joxe lu toll ci 230 000 entrepreneurs, 450 ci ay sàkkuteef, maanaam demande de financement mu jëwul antu. DER ne kon nag loolee dinañ ci wut ay pexe. Démb ci boppam lañ doon amal janox taskatu xibaar yi, du ñàkk daañ ci àndax Ndeye Khady Diouf si sunu yeneen jotaayu xibaar. DER programme bu am solo la, ndorteel yi nag am na ñu ko doon ŋàññ ne financement yi dafa am ñu ko jagleel, am si ñu nga xam ne nii mënuñu see jot.
Coow li bëri woon na, coow li bëri woon na. Peut-être DER également ci contexte bi mu juddoo, coow li bëri woon na parce que xaalis la. Coow li bëri woon na, contexte politique la woon. Coow li bëri woon na parce que am na ñoo xam ne daaw ñoon remboursé. Mais finalité bi moo nekkoon fexe ba ndaw ñi ak jigéen ñi mën a am tuuti koom goo xam ne dinañu mën a tàmbali lenn ci activité lu leen di jërul koom, mu ñoom ñu mën di faj seeni soxla. Mais on s'est rendu compte peut-être ci ñenn ñi ne y a eu des financements plus ou moins politiques, parce que mbir mi quand même rax na politique. Ñi nga xam ne ñoo féete ci nguur gi jéem nañu defar seeni ay nit ci loolee. Indi woon na fi coow parce que c'est des fonds également qu'il faut rembourser. Remboursement yooyee ci li ñu amoon ci ay explication mooy mën a tax programme bi di mën a wéy, programme bi également di mën a financer yeneen i ndaw. Mais est-ce que au finish noonu la? C'est vrai que 5 ans baax na ñu toog évaluer, baax na ñu toog xool li fi ne ak li fi newul, baax na ñu toog xool li ci jekk ak li ci jekkul. Mais peut-être gënoon na ñu wax nit ñi impact bi nga xam ne justement financement yooyu am na ko. Ñi ñu financé woon, est-ce que xaalis boobu jëral na leen? Parce que ñu bëri financé nañ leen, mais amaana sama classe gi mënuñu sax lijjanti xaalis bi nekk seen poche, xamuñu nuñ koy def, xamuñu nuñ koy gérer ba mu mën leen a jural njëriñ. Est-ce que projet bi dëgg-dëgg am na impact ca la ko taxoon a jóg? Est-ce que permettre na ay ndaw ñu dugg ci ba gis ci seen bopp? Est-ce que permettre na ndaw yooyu réussir ba mën a inspirer ñeneen? Loolu yëpp autant de questions yoo xam ne peut-être xaw ma ndax feeñ na ci seen rapport bi ak évaluation bi am déet, mais c'est des questions que je me pose, parce que teewul ba léegi ndaw ñaa ngi fi di tumaranke, ndaw ñaa ngi fi avec le chômage, ndaw ñaa ngi fi ak seeni jafe-jafe. Et c'était un promesse du régime, des différents régimes, notamment bi, pour jéem a wut solution ci liggéeyu xale yi, ci xëyu ndaw ñi, parce que problème la. Auto entrepreneuriat c'est bien, mais nañu évaluer ba xam lii après 5 ans exactement lan la jur.
Lan lay jur.
Comme ça ñu bañ a juum ci xëy na buñ ko naree continuer ci jéego yi nga xam ne dañ ko nar a teg.
Alors moom du foofu na bu fekkee waa DER dañu am lu ñuy rectifier, lan la war a doon?
D'abord il faut xam nga nit ñi, il faut ñuy waxante dëgg. Entrepreneuriat mënul gaaw. Laajal ñi nekk ñépp tey ñoo xam ne ñi ngi leen ràññetle ci di yëngu-yëngu yu bari, mais buñ la waxee fa ñu jaar, da ngay xam ne lu jëm ci wàllum entrepreneuriat mënul gaaw. Loolu benn la. Et mais nit ki nan nga koy financer sans pour autant, mais nit, mais balaa financement dafa am lu ko jiit, il y a un préalable. Nit ki bu amul formation, xamul na mu war a def ci métier bi nga xam ne moom nga ko bëgg a defar, moom la bëgg a yëngu. Dem na ñu defaral ko benn business plan mu indil la, dem na ñu defaral ko benn projet indil la, moom ci boppam sax il maîtrise pas le projet. Mais kooku boo ko joxee xaalis, moom mooy sànq nga xaalis ba. Et l'objectif justement, c'est de permettre aux jeunes d'être autonomes, parce que il y a le chômage. Nan lañ koy xeexee? Moo di ne tey am ñoo xam ne jànguñu, am ñoo xam ne ay commerçant lañu, am ñoo xam ne ñu ngi ci aviculture, ñi ñu ngi ci agriculture et autres. Mais bu ñu amul formation bi nga xam ne moo leen di may bu ñu jotee xaalis bi ñu mën ko ci def, mais véritablement il y a problème. Maintenant am na benn boo xam ne projet la bu am solo pour man, et te loolu bokk na ci loo xam ne je crois bu ñu ko gënee jëmmal dinañu éviter le problème yu baree bare. Mu di ne li ci mel nii le financement islamique, ñoom duñ la jox xaalis, dañuy évaluer le projet, xam le matériel, mais ñu indil la ko, jox la ko, mettre à ta disposition.
Boobu gën a kii.
Boobu si et moo ëpp mucc, parce que nit ki kat dina ko jël, xam ne lii ñu ko jox ay jumtukaay nañ ko jox yu koy forcer véritablement pour mu liggéey. Mais xaalis bi da nga koy jox nit ki, mun na ko def détournement d'objectif ci yeneen, nga di ko topp pour mu fay ko, mënu la fay. Et beneen bi ci topp mooy ñi ci ëpp seen militants yi nañ ko jox, waa APR ñoom ñoo ciy bénéficier.
Am na ñoo xam ne boo leen joxee jumtukaay sax ñu jaay ko def ko xaalis.
Dañoo doy waar. Ñu waxtaanee kon renouvellement parc automobile national. 2000 ci ay taxi yu yees warees nañu leen andi, dugal leen mais ñu nekk en circulation. Lu mu ci manti doon, opération la bu nga xam ne ni ministère des Infrastructures et Transports terrestres ak désenclavement ñu ngi ci sekk waxtaan ak les acteurs yi nga xam ne ñoo nekk du secteur. Ña nga woon san gannaaw Dakar, dem nañu Ndar ak Thiès ngir nag dajeex les professionnels du secteur sa diwaanu Louga. Gàllaay Silla du ñàkk daañu ci ànd ak moom si sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñu dem ca Ndar. Ndar googee de dañu jàpp ne kon fant suro fasanteeg sikkim dox na ci diggante nappkat yu Guet Ndar ak yu zone bu Kayar, Fass Mboro. Dégâts matériels yi nag jéggi na dayoo, ay mbaal yu ñu yàq, waaye it yenn ci ay accessoires lakk ak nag vandalisé yi nga xam ne mooy seen i jumtukaay. Waa CLP ak cadre local de la pêche artisanale bu Saint-Louis nee nañu loolee ci boppam, wax fa dëgg neex Yàlla, ku responsable du ko def. Ñu ngay sàkku ak dal daa di am ci diggante nappkat yooyee. Omar Bun Xatab Dieye, ñu teew lay kàddoom ak Babacar Niang.
Jafe-jafe yoo xam ni ci wàllu gaal ba teer ay gaal, lakk seen ay mbaal. Loolu aussi boobaak léegi, bu yàgg ba léegi mi ngi répété. Te diggante Kayar jàpp ba Mboro, mën naa wax ni dëkk yi ci Sénégal yëpp kenn mënul dem bàyyi sa morom, parce que it benn outil rek noonu am, mooy géej. Kon bu fekkee dafa am ay incident yoo xam dafay am, li rafet mooy nu toog nu waxtaane ko. Mais it aussi maanaam nit ki kenn du fajal sa bopp. Te it ñun tey jii boo demee Kayar, am na fa ñoo xam ni seen papa Kayar Kayar la. Boo ñëwee Ndar gi, am na ñoo xam ne seen yaay Kayar Kayar la. Naka Mboro noonu, naka Fass noonu. Kon li ñuy woote waat rek mooy yu mel nii muy bañ di répéter, parce que ñun, quoi qu'on dit, mooy coordonnateur CLPA yi Sénégal yëpp, sunu objectif mooy fexe ba ràbbale ñëpp, ñëpp, ñëpp bokk ndey, ñëpp bokk baay. Donte nag ay dérive mënul ñàkk, parce que li waral indi lii yëpp mooy rareté de ressource bi. Jën moo amatul. Comme jën moo amatul nag, nanu fexe xool nu ñuy toggee ba waxtaan.
Ci mu nga wàllum napp mi moom du fafa ndax nga foog ne kon ñoom li ñu war a xeex juumuñu si.
Ah waaw, dañoo juum moom. Am na loo xam ne réeroo warut mën a am, xaj na mënul ñàkk, mais warut mën a am ci diggante ñoo xam ne yéen a bokk benn principale activité, te yéen da ngeen cay dund sax. Sa waay daa doy ni boolu jàmbat sax pour ngeen war a mën a nekk di jéem a xëccoo ak di xiiroog ngaayoo, di yàqante bagage. Mais bu problème amee, ñoom entre pêcheurs war nañ mën a toog waxtaane ko, trouver solution. Yéen kay la leen war a xeex moom mooy bateau étranger.
Borom jam si Duga Pape Mante bu maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Baale jàmm.
Alhamdulilah, mbaa politique rek yow.
Man damay politique kay. Waaye man politique bi may def mooy bu njëriñ askan wi. Ndax fii Sénégal kilifa gu nekk da ngay politique.
Politique bu Sénégal moom.
C'est l'art de bien gérer les affaires de la cité. Ñëpp ay politiciens.
Yàlla ñu dem ak jàmm ak salaam, yàlla na Yàlla jàppale.
Waaye pas politique bi ñu defee Sénégal boobu moom, yàlla na mu si Yàlla musal. Ak ñu waxtaanee troisième tour ale CAN U23, Sénégal Mali, tey jii si ngoon sa stade Maître Abdoulaye Wade.
Waaw, tey jii nag kon ci ngoon foofu ci stade Maître Abdoulaye Wade nekk ci diwaanu Diamniadio, kon équipe nationale olympique bi bu Sénégal di U23 bi dinañ laale ak seen ay naataango yu Mali. 19h lay doon nag, mu nekk jongante goo xam ne dafay nag nekk ci tour gu mujj soxol nag phase qualification lii di CAN U23 boobu. Le CAN sax dinañ ko amal kon foofu ci Maroc. Jàppal ni kon Sénégal bi nga xam ne nag ci atum 2019 bokkuloon ci boobule compétition bi ñu doon amalee kon foofu ci Égypte. Waxtu wi nag seen bébét mooy def seen kéem kattan ngir nag mën a am match bu jaar yoon tey jëlee ci ngoon ba nag retour bi kon foofu ci Bamako niki le 28 mars, ñu mun ci nag jaare fa qualifié ngir lu soxal kon boobule CAN. Di fàttali nag ni CAN bi kon boo ko qualifié dina la permettre kon nga mën a nag am chance ngir mën a nag bokk ci Jeux olympiques yu 2024.
Ñu waxtaanee CAN Côte d'Ivoire 2024, Sénégal Mozambique àjjuma lay doon.
Waaw, Sénégal Mozambique àjjuma lay doon, soxal nag bipa lii di nag CAN Côte d'Ivoire 2024. Sénégal sax ni ki démb nag la amal nag ñaareelu séance d'entraînement foofu ca annexe bu terrain Maître Abdoulaye Wade, ci teewaayu nag 23 joueurs yi nga xam ne bokk nañ ci liste Aliou Cissé bi. Kon nag kii di Papa Gueye nekk foofu ci FCC bi moom rek la ñu ménagé nag ni ki séance démb bi. En tout cas Aliou Cissé nag di waajal bu baax a baax boobu la double confrontation fas yéene dox seen diggante ak Mozambique. Du yomb nag ci jàngatam, waaye nag Sénégal bëgg na def kéem kattanam ba nag wéyal ci nag victoire yi nga xam ne foofu la taxaw. Kaddu Aliou Cissé, Sadio Abibouka moo ko taataan.
Mën naa wax ne ñoom ñooy deuxième ci classement bi. Ñun am nañu 6 points, ñoom 4 points lañu am. Mën naa wax ni que suñu adversaire direct pour qualification yi pour première ak deuxième place bi tey ñoom la. Donc muy troisième ak quatrième journée boo xam ne Sénégal fas yéene na ko jouer vendredi fii ci stade Abdoulaye Wade. Waaw, di sàkku ñaan ci Sénégalais yëpp, di wax Sénégalais yëpp teew jàppale équipe nationale bi pour que justement Sénégal mën a qualifier ci prochaine Coupe d'Afrique bu Côte d'Ivoire. Waaw, ndaw ñi moom mën naa wax ne egsi nañu ci jàmm ak salaam. Tey fekk nañ fi tamit mag yi, ñu ubbil leen kër gi. Comme ni ma leen ko waxee rek, équipe nationale moom famille la. Tey xale yi fi nekk tey, suñu warugar mooy que ñu intégré leen rapidement, te intégration boobu sax ñu ngi ci. Donc muy Fadiga, muy Ousmane Sakho, muy Sidibé, ay xale yoo xam ne yàgg nañ leen gis, yàgg nañ leen suivre, mais tey am nañu opportunité dugg ci équipe bi, jege équipe bi, nekk ak yeneen joueurs yi. Donc di xaar ci ñoom tamit ñu pare, parce que bu ñu leen soxlaa tamit ñu mën a jàppale équipe bi.
Ñetteelu édition boobu sax soxal nag lii di éliminatoire CAN 2024 foofu ci Côte d'Ivoire. Tey jii nag lañ koy door ak groupe A bi, 17h, Sierra Leone dina ci laale ak Sao Tomé. Ci groupe L bi nga xam ne Sénégal foofu la nekk, 15h kon benn la ak ñii di waa Rwanda.
Ñu waxtaane Basketball Africa League. Finalement doorteel li metti woon na lool, waaye AS Douane mujj na qualifié.
Waaw, en tout cas félicitations à l'AS Douane mi tak tàmbale ñaari défaite, waaye nag ci mujjantal ga, comme ni nga ko waxee, AS Douane kon nag dina dem foofu ca Kigali ngir nag lu soxal Final Eight bi, ngir nag mu jëm ci wàllum ñetteelu saison Basketball Africa League. Dem nag dafa daan ñi di équipe tenante du titre bi di Monastir 76-60. Ñu teewlu kon kii di Mamadou Gueye Pa bi muy tàggat AS Douane.
Ngat bu ma si def mooy tournoi boo xam ne tournoi bu métti métti la woon, tournoi boo xam ne c'était pas évident si premier match yi ak ñaari défaites yi nga xam ne tegle woon nañ ko. Waaye comme li may wax rek, le ciel brille pour tout le monde. Compétition championnat, épreuve de régularité la. C'est pas parce que perte nga premier match wala deuxième match que da ngay bàyyeeku. Si kaw loolu ñu rectifier lu bëree bëri si liñ doon liggéey, suñu défense, suñu ay box out au rebond. Vraiment loolu biñ si taxawee bu baax, gis nañ beneen xar kanamu équipe bu Douane.
Nga war a dem Kigali tey actuellement, ndax le groupe bi nga am doy na la? Est-ce que tu t'attends de faire d'autres?
Équipe bu ma neex la, équipe boo xam ne coachable na, parce que équipe tamit dafa am ñoo xam ne dañu war a nekk si banc bi te duñu empoisonné ñi nga xam ne dañu nekk si biir. Mu nekk lu ma neex trop. Si kaw loolu tamit, su fekkee ne am naa leneen loo xam ne lu positif la, lu ma mën a jëlee feneen, dinaa ko dem jëli, parce que Sénégal tamit la ñuy représenté.
En tout cas, toutes nos félicitations donc à l'AS Douane mi nag qualifié kon ci lu soxal nag Final Eight bi. AS Douane sax moo nekk kon championne bu conférence Sahara. Ci noonu sax rek bu Rwanda ni ko noonu US Monastir ak Stade Malien ñoo nag ñoo qualifié, fas yéene ànd ak AS Douane ngir nag lu soxal boobule compétition di bal bi.
Ñu waxtaanee Vovinam Viet Vo Dao. Ligue bu Dakar jëmmal na jigéen ñi nga xam ne ñooy pratiquer discipline bi nu mel ci weeru jigéen ñi ñu ne.
Waaw, jëmmal na nag bu baax a baax kon jigéen ñi nga xam ne ñooy pratiquer lii di Vovinam Viet Vo Dao. Jigéen ñi nag wane nag ay prestations yu mucc ayib ngir nag xam le ni ñoom pare nañ nag ngir wane seen bopp ci boobule compétition muy discipline Vovinam Viet Vo Dao. En tout cas, kii di Babacar Diouf nekk lii di président ligue bu Ndakaaru rafetlu bu baax a baax pratique bi nga xam ne mooy Vovinam Viet Vo Dao yi nga xam ne jigéen ñoo ngi koy amal. Ñu teewlee kàddoom.
Gala bi, comme ni nga ko xamee, li ko tax a jóg mooy sargal su nga xam ne nii mooy soxna yi nga xam ne ñooy pratiquer Viet Vo Dao fii ci Dakar. Mais yemul si loolu, mooy sargal képp kuy jigéen, n'est-ce pas, ngay sportif ak, n'est-ce pas. Loolu lu muy tekki, mu ngi tekki ne Vovinam Viet Vo Dao, rawatina si wàllum jigéen ñi, ñoom bàyyiwuñ ko góor ñi. Maanaam ñu ngi wane ne exactement ni que ne li góor ñi di def si wàllum Viet Vo Dao, ñoom aussi mën nañ ko def, n'est-ce pas. Ci kaw loolu may ñaax képp kuy jigéen nga ñëw di pratiquer la discipline muy Vovinam Viet Vo Dao, wala boog yeneen discipline, wala boog sax ngay pratiquer sport, parce que tamit sport dafa nekk loo xam ne dafa baax si wàllum wérgu yaram, si wàllum wérgu yaram, si sa wérgu yaram si wàllum physique, mais aussi si sa wérgu yaram si wàllum mental. Comme ni nga ko xamee aussi, jigéen ñi dañu nekk ay soxna yoo xam ne nii dañu li tubaab di waxee vulnérable, n'est-ce pas. Dañ ko maanaam ñoom dañu nekk ñoo xam ne nii dañu sensible, n'est-ce pas, dañu exposé wu lépp lu jëm si wàllum ay agression. Le plus souvent da ngay dégg ñu ne jigéen la ñu agressé, jigéen la ñu violé. Donc yooyu noonu yëpp boo ko dajalee muy ay jafe-jafe yu ñuy rencontré. Donc day tax tey mu solo yu pratiquer, n'est-ce pas, li nga xam ne mooy discipline martiale. Non seulement dina leen permettre ñu mën a aar seen bopp, n'est-ce pas, di mën a défendre au cas où ñuy dajeex ay bandits si mbedd bi.
En tout cas, lu ci mën dem daal, directeur technique régional bi moom rafetlu na bu baax a baax prestation.